Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asana xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi ndefi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak ñu ñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam bu mag bi. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ab mbégte ñëwaat ak yéen nag ci lenn ci waxe Cheikhul Xadim, dañ koy fekk ci majmuha bi Sëñ Abdul Ahad dajaloon. Wa qaala Cheikhul Xadim aydan: li ya'lama kulla man taallaqa bi annani tawajjahtu ila llahi taala bi tawalifa takunu fiha nafxu lmuslimin walmuslimaati fi dunya wal axira, wa anna jamiha ma katabtuhu fi xaybati lbahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka wa zikrun wa shukrun wa jihaadun la xeyru, wa lidhalika manaxtu min naqlihi wa satartuhu, wa amma wa anna ma qablaha min almakatibi falam yuqbal minhu shay'un. Wa man araada an yantafiha fi dunya wal axirati falyajtahid fi ma katabtu fi baqiyati mukthi aama shahidna bi karamin, fa tilka almakatiba faaqat xayra alquran wal xadisi qat'an, wa laha barakatun azimatun lam takun fi gayriha min atawalif. Kon texte bi lañuy indi, nga xam ne waxi Seexul Xadim la, ngir ñu mën a xam natiiru bindam ak jubluwaayam. Kon texte bi lañuy ànd ak yéen. Texte bi, jubluwaay bi, d'une manière générale, texte bi Seexul Xadim dafa jëmale discours, waxtaan ci képp ku aju ci moom, képp koy askanolo ci moom wala ku aju ci moom, di xam le ne mbooleem bindam lu mën a doon, bind yi da ko tax a jóg mooy ixlaas lillahi, ngir jëmmi Yàlla. Li tax ay bindam liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la, waaye njariñal julit ñi, góor ak jigéen, addina ak alaxira, moo nekk ci biir xasidaam yi, ci biir mbindam yi. Muy leeral ne kon mbindam moomu mu bind ci pareetu géej gi, jaamu Yàlla la, jihaad la. Moo tax mu ne li ya'lama kulla man ta'allaq bi, képp ko aju ci man, wala nga bëgg ma, wala nga murit, wala nga topp sama yoon yii, képp ko aju ci man daal, ak nu mën a aju ci man, na nga xam ne annani tawajjahtu ila llahi bi taala, man Sëriñ Tuubaa jublu naa ci Yàlla ci ay taalif. Nga xam ne taalif yi du effort ci wàllu xel rek, waaye taalif yii ak xurba la, waaye ak jaamu Yàlla la. Kon li Sëriñ Tuubaa am mbindam ibadatun xalbiya wa lisaaniya wa xalamiya, jaamu xol la, jaamu lamiñ la, jaamu xalima la. Mu ne kon ki aju ci man na xam ne man Sëriñ Tuubaa jublu naa ci Yàlla ci ay taalif yoo xam ne takunu fiha naf'ul muslimin wal muslimaati fi dunya wal axira. Kon xasidaam yi, mbindam lii moo ci nekk: njariñal jullit ñu góor ñi, njariñal jullit ñu jigéen ñi, addina ak alaxira. Kon Sëriñ Tuubaa am mbindam jullit ñëpp ci bokk, góor ak jigéen, tey dara jariñ fii ci addina, jariñ la ci àlaxira. Nga xam ne dal la jariñ, dal la tarbiya, dana la xamal, dana la giddi. Moom mbindum Sëriñ Tuubaa, bu dee ëllëg alaxira, da nga tax a mucc, da nga tax a jege Yàlla, da nga tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy leeral nag xasida géej gi mu ne wa anna jamii'a maa katabtuhu fi xaybati bahriya Mbooleem li nga xam ne bind naa ko ci exil bi ñu ma yóbboo Gabon, mboolem li nga xam ne taalif naa ko foofu, nga xam ne boobu sori na nit ñi, boobu bi ngay soxla woo taalif, jëf taalif sell ñaan Yàlla képp rek dong. Kon boobu am na ruugu set wecc, dara nekkatul ci wenn gàllankoor nekkatul ci moom lu dul Yàlla rek kii na ci. Mu ne kon waaye nag mboolem li ma bind ci géej gi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la xidmatun rasulillahi sallallahu xidma. Kon xasida géej gi mat moom bi kon bokk na ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tasaare barkeem, ci tasaare ak njubam, di ko tudd, di julli ci moom, di jàngale am njàngam, di ko sant. Kon yépp xidma, tagg ak julli bokk na ci mat moonu xasida géej gi. Nee na dikrun wa sikrun sukrun wa jihaadun, yii daal moo ko tax a jóg, défendre jihaad, défendre sunna si yonent bi ci xalimaam, am njàngaleem ci xalimaam, aw yoonam ci xalimaam, ak sant Yàlla, ak bari sikar, mooy bari julli ci yonent bi. Nee na loolu moo tax nag ma tere ñu toxal ko, ma suturaal ko. Waaye nag la ko jiitu falam yoqbal min seen nanguwuñ ca dara. Loolu nag mooy li jiitu géej gi. Kon nanguwuñ ko Sëñ Tuubaa nag day dugg ci xasanaatul abraar sayiaatul muxarrabin. Kon képp ko bëgg njariñ àddina àllaaxira na farlu ci li nga bind ginnaaw xaama saxinaa bi kariman, mooy ginnaaw bi mu jotee wirdu maxuus. Loolee nag kawe na ci lu dogg lu dul Alxuraan ak xadis. Li ma bind ginnaaw xaama saxinaa bi kariman kawe na ko. Kon mboolem li bind kawe na téere xam-xam yëpp yëpp. Alxuraan ak xadis daal la kawe, waaye loolu moom kawe na. Barke bu mag nekk na ci boo xam ne nekkul ci yeneen yi. Barke fii nag koy jàng dan la soppi, dan la defar, dana la ubbi, dana la jox aw yiw, dana la jox barke. Kon walaha barakatun azima lam takun fi xayriha min tawalifi. Kon yéene ju sell moo tax Sëñ Tuubaa defar mbindam yi. Du ay waay rek, waaye tajale yaatun ruuxaaniya la moom xasida yi. Kon war na ci mu bu ne mu yittewoo taalifi Seexul Xadim, ndax mooy balluwaayu gindi ko ginnaaw Alxuraan ak sunna. Xasida yi mu bind nag ginnaaw exil bi jeexee, yooyu nag ay mbóot ak ay secret ak i leer da caa ne yoo xam newul ci ko jiitu woon. Kon war nañoo ràññale mara étape yooyu ci dunduk sëriñ bi. Kon day gis ne Sëriñ Tuubaa mi dafa bokk ci al ulama al amilin ñi nga xam ne seen xalima dañu ko defal moyen ngir jihaad ci yoon Yàlla. Kon sëñ bi defar na ay xasiid yoo xam ne xasiiday jihaad la, te wax na ko, waaye mbind mi moyen la ngir am ubbik suñ borom ak yar xol ak lënkale nit ki ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon ci tënk Seexul Xadim lim bind ginnaaw ba jóge ci géej gi ak jublu ma sëkk ci Yàlla, nga xam ne nekkoon na jaamu Yàlla ak xidma. Kon noonu la demee lim bind ginnaaw géej gi, lim bind ci géej gi jihaar ci xalimaam, liggéeyal yonent bi, sant ko, sant yoon, sant su borom ak tudd suñ borom. Kon xasidi géej gi lool moo ko tax a jóg.
Waaye nag xaside ginnaaw géej gi nag moom te moo tàmbali xaama say naa bi karamin 1322, yooyu nag lu dul Alxuraan ak xadis, téere yi ñoo la kawe. Képp ku bëgg a jariñu àddina ak àllaxira na sax ci xaside ma bind ginnaaw xama saxit na bi karamin. Képp ku bëgg a barke, bëgg aw yiw, na def wasila ci loolu. Kon gis nga texte bi, texte bu am solo la, bu bari njariñ la, lu bari luñ ci mën a déggee. Kon xaside yi sëñ bi indi nañu mat moonu xaside yi géej gi, xaside géej gi seen mat moom sëñ bi indi na ko ci biir texte bi. Nee na mbooleem li ma bind ci géej gi, liggéeyal yont bi, di julli ci moom, di ko tagg, di tudd Yàlla, di sant Yàlla, di jihaat, lii rek mooy xaside géej gi. Ginnaaw géej gi nag, te mooy yi tàmbalee ginnaaw xama say naa bi karamin nag, lu dul Alxuraan ak xadis moom moo la féete kaw. Barke bu mag mi ngi ci, newul ci yeneen taalif yi. Kon texte bi mi ngi noonu, texte bu leer nañ la, nga xam ne ko dégg xam ne wax ju am solo, wax ju am njariñ, ju jara bàyyi xel mi ngi ci, rawatina jamono ji nga xam ne nag ñëpp dañoo daw jëm ci mbindum sëñ bi, ñu xam lii baax na ci. Kon noo ngi doon ngant di jégalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.